Dikkati naa. Pape Malick Ndour woo nañ ko, yóbbu ko ca garde à vue. Tribune yéen kaay naan man ñuy riitambale di xaar ñu libéré Pape Malick Ndour. Yéen kaay bi dee média bi naan man tension ah diggante garde à vue ba ak libération ba, ma ne la xàcc la dóor sax dafa xajul woon nag. Ña ngi ko auditionné moom coordonnateur bu Alliance pour la République, pare daal dina ko da ngay toog, ñu ne déeta waaye ñu ne ko ñibbi, libre nga ci bépp mouvement. Militant yu Pastef ya nag di naqarlu ba maar day taali libération gi nga xam ne yéen kaay bi nee na ma def nañ ko Pape Malick Ndour. Sur soi naan maan aljuma gu yëngu gësam, aljuma ju doy waar ci Pape Malick Ndour. Interpellé nañ ko, yóbbu nañ ko garde à vue ca section de recherche, waaye libéré nañ ko nu mu gën a gaawee moom Pape Malick Ndour. Pape nag daal di xamle gannaaw génnam ba ni ay gendarme daal yu siwilu ñoo ko fekk nag fa muy jullee aljuma ci jumaa ja, jébbal kap convocation ne ko ñëwal wuy si section de recherche bu Colobane. Ñu yóbbu ko garde à vue gannaaw ay sikundik sikundik yuñ ko jiiñ yoo xam ne e mën naa nërmel sécurité yu état bi, lompañal sunu ay institution. Yéen kaay bi naan man lépp tënku ci article 80 bu code pénal. Loolu lépp daal la ñu daal di dëxëñal ne Pape lii la fi dëj. Ñu ne déetawaay, ñu ne ko génnal dojootoo, te ma nga bàyyeekoo ci kàddu yoo xam ne yëkki na ko nag ca keroog ba ñuy manifester di sàkku libération Farba Ngom, Lat Diop ak chroniqueur yi. Laas yéene kaay naan man garde à vue lañ ko tegoon de, waaye garde à vue googee dañ ko mujj yikki ne ko Pape demal ñibbi. Vox Pop naan man ni ki démb article 80 tënk na Pape Malick, waaye laaj ba moom moo di lan moo génne Pape Malick. L'info naan xam retournement de situation boo xam ne e bu kenn mës ta gis ni ki démb moom moo am, waaye xam libération naan man coup de théâtre dëgg la de. Convoqué nan ko moom ancien ministre de la jeunesse, ñëw wuy si, ñu yóbbu ko garde à vue ci atteinte à la sûreté de l'État, propos de nature à troubler l'ordre public. Lii gannaaw audition am lan ko ri ci digg guddi, ñu ne ko Pape génnal. Loolu lépp nag bàyyeekoo ci parquet ba, gannaaw ba nga xam ni sax ñoom gendarmerie e dañoo bëggoon dàq audition ba ba altine ngir bañoon garde à vue ba yàgg, te loolee gendarme yi nag dañ koo lankoon, waaye mujj nañ daal génnee Pape nii rek. L'Observateur naan en tout cas Pape Malick Ndour ci kanamu enquêteur ya nee na leen mësuma woote ñu song nguur, insurrection, mësuma woote ñu xeex yore ay ngànnaay, ab républicain la, damay agir nag ci respect yu règle yi, woote nag ci jonction sociale, dama bëgg nag ab coordination lépp nag ci wàllu politique, waaye du xeex, du ngànnaay, du lenn. La ca metti kay moom moo di tey responsable Pastef yi nga xam ne ñi ngi yóbbu wax ji ba ca yóbbu waxi coup d'état. Yéeni kaay Futur Média bi naan man tension ah Pape Malick libéré nañu ko, te libération am gi am na lu ne ci ginnaaw de, te la ne ci ginnaaw gën na firndeel ne moom Pape Malick plainte ya mu defoon Amadou Ba ak plainte yi nga xam ne defoon na ko Ayib Daffé, altine gii dina ñaabar ñaabari dem retiré ji ko laa wax. Tribune yéene kaay naan man booba Juan Branco 9 weer lañu ko daal di suspendre ngir wiyal ab secret d'enquête boo xam ne daf koo laal ci coowal yolu buñ ko tudd. Laas naan maan libération Lat Diop ga ñu bëggoon woote woon ko tey ca Géejawaay, préfet lankal na leen ko. Tribune naan man Ndella Madior Diouf dees ko atte 11 ci weeru novembre. Babacar Ba Forum du justiciable it ma ngay wax nag ci gestion yu fonds intergénérationnel ya. Babacar naan monsieur le ministre des finances, 10% yu recette yi nga xam ne ma nga bàyyeekoo ci exploitation yu pétrole ak gaz bi, loolu dama di ndax versé wuñ ko ci fonds intergénérationnel ga. Rapport annuel bi nga xam ne laal na nag gestion bu fonds intergénérationnel ga, mbaadu nag établiruñ ko jébbal ko nag président de la République ak commission bi nga xam ne mooy wàllu finance ci Assemblée nationale, ndax nag loi loolu la daal di sàkku su dee am na. Monsieur le président de la République, tension ah transparence ci boppam dafa bëggoon rapport boobee at wu Yàlla sàkk ñu wane ko nag jëm ci nees yoree fonds yooyee. Sud Quotidien naan man loo ci man ci déggit waa Pastef day daal dinañu saraax ci gém bi tàmbalee tontu coowal bor bi. Moom Waly Diouf Bodian naan jarul sonn, jarul taay, man la jarul lance-pierre di wii sa Sall de et dees na ko am dans l'ordre nag jam ko. Sur soit naan maan Waly Diouf Bodian mooy chef de guerre bu Pastef de, ma nga naan nag avocat yi bàyyee ko bitim réew ñu andi leen fii ci réew mi et diversion la ñu bëgg def ci lii waxtu wa nga xam ne mani la transparence la ñu wooteeg reddition des comptes. Sall moom dees na ko am dans l'ordre, jarul yàkkamti, jarul créer ay det. Lu mu def ci réew mi dina ñëw wuy si de andi ci ay tontu yu leer naññ, ndax nag ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon saax-saaxee réew mi mani la fabeere rek érasé leen ba maar day taali mooy wax ji. Ñoom ñépp nag takk ba ñu dëgër, sànni ca kaso ba wat ba ñu set wecc. Docteur Babo Amadou Ba naan règle de base yi nag calcul ya soppikuwul benn yoon. Li suppikoy moom moo di opposition manipulation bi mu nekkee ci réew mi, ndax ancien régime ba nag def na lu ne weng lu ne ci réew mi. Cheikh Bara Ndiaye naan bëgg-bëgg président Macky Sall moo di fi mu ne gor tànku régime bu yees bi, te loolee nag day yóbbante galgal te ubut làmb, te daanaka galgal googee e daanalul nguur gi de, te ma nga jël ay militant moom Sall ñamu yebal yóbbu leen ca kaso ba. Crédibilité ci boppam la xamul ne amatul ko ci réew mi.
Ambo ci Vox Pop naan jàpp Sall mooy wax ji ci réew mi. Sénégalais yi lii la ñu bëgg ci réew mi. APR warta bokk ay élection ci réew mi. Dees ko war a seeyal ba mu jeex tàkk ci réew mi. Kenn warta bokk ci élection ci réew mi te ni APR laa fi sampul lii war a jeex. Booba nag Tribune yéene kaay naan man Pape Matar Diallo e ma ngi waxi bal ba maar day taali daal. Ma nga naan boo géré ab nguur e dangaa war a noppi te liggéey. Booba yéene kaay des média bi naan man maire bii di Babacar Ndaw daal dinay lancé ab liggéey jëmal ci école élémentaire boo xam ne xale yi daal la daal di bëgg ñu daal di dem ca l'école ba. Yéene kaay bi naan man ma nga ko tabax ci Yeumbeul Sud. Nee na xale yi taxawaalu la bëgg ñu dakk. Xale yi daal nan dem jàngi mooy dëgg. Moo tax mu songu l'école bi daal. Direct News naan man 3 at a ngi nii Daouda Faye Vava laqu ku amoon vision marqué histoire sport bu Sénégal ci jamonoy Wade. Vava moo doon président bu comité d'organisation bu CAN 92 ba. La ngeen umpali moom moo di moo taxawaloon combat Mike Tyson ak Manga 2 99. Moom ci boppam investir ci 60 millions. Nekkoon na fi maire bu Kaolack, député ci Assemblée nationale, vice président bu Sénat. Libération yéeni kaay naan manteuse baa ngi de. Commissariat bu Golf moo jàpp waa ji ci wàllu inceste. Ne nag doomu soxnaam bu am 17 at la doon sàkku. Ba ñu ko jàppee def ni leen déet, sàkkuwuma kenn de, ndaw si si boppam moo ma doon provoqué balaa ngeen di dem. Yéeni kaay bi naan maan fièvre de la vallée du Rift nee na sarax ci diwaanu Tambacounda ak bu Thiès. Ni ki démb it faatu gu yees am na ca wopp gaak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.